Àllarba 16 ci weeru avril atum 2014, mbokk yi teewlu Télévision Futurs Médias, bismillah ci xibaaru digg bëccëg bi. Ponk yi ci gën a fes, koppar yi ñu ne moom la Karim Wade luubal wàññi nañu ko, mi ngi toll woon ci 600 milliards ak 94. Tey jile nee nañ mi ngi ci 300 milliards ak 40. Waaye nag ay avocat ñi ngi wéy di bañ, ndax dañu jàpp ni Karim Wade dañu ko téye rek ndax mbirum politique. Maître Sidiki Kaba di jëriñ di dénk wàllu yoon addu ci lu ni mel. Nee na nag sénégalais yi nañu teey, ndax fii ak fan rek daanu xam Karim Wade fu mu féete, ndax dañu koy téye am dañu koy bàyyi. Loolu nag tontu li dina doon ci biir xibaar yi. Daañu dem ba Sikicoor, foofe nag sàcc sànq fay lëmbe ñetti jàngu lañu singali ak cathédrale bu Saint-Antoine bu Padoue la ñu fa jot sàcc nag di ay jumtukaay. Tax na nag baskan wa daal di woote ab wàllu. Daañu déglu itam ci xibaar yi maître Jacqueline Moudeyna, kenn la ci ñuy layal ñi nga xamante ni dañu jàpp ni Hissène Habré tooñ na leen. Waaye nag avocat bi nee na du Hissène Habré kese la ñu war a àtte, dañoo war a àtte mboolem koo xamante ne ni bokk nga ci régime bi ci atum 1982 jàpp 1990. Yaatal gi tey jii ci wàllu tàggat yaram la ñu ko def ak li ñu duppee assurance ci wàllu sport. Ñu jàpp nag lu am solo la, waaye li ñu seetlu mooy ñu bari ci sportif yi di jongante amuñu lu ni mel, te moonte day mën na leen a aar bu baax a baax suñu gaañoo wala boog ñu am yenn jafe-jafe yi. Mbokk yi, xarit ñi seetaan, lii moo gën a fës ci xibaar yi. Bu ngeen taaxirlu tuuti ñu faram fàcceel leen ko. Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Ñu di ko tàmbali ak koppar yi ñu ne moom la Karim Wade luubal. Mi ngi toll woon ci 300 milliards ak mi ngi tolloon ci 600 milliards ak 44. Tey jile wàññi nañu ko, mi ngi toll ci 304. Waaye nag teewul ba tey ay avocat di wéy di yëkkati ay kaddu, jàpp rek ni seen client bi daal dañu ko téye te dara waralu ko lu may wàllu politique. Ñu des ba tey ak avocat yu Karim Wade, ñoom nag mer ba futt la ñu def gannaaw ba nga xamante ne rek dañu ne dañoo gis benn compte fële ca Singapour bu def ay koppar yu bari ci wàllu milliards yu ñu ne nag Karim Wade moo ko moom. Loolee nag tax na tey jëlee ba avocat yi nag daal di mer. Ki ñuy gën a singali nag bokk na ci waa CREI yi, ndax ñoom la ñu jàpp rek ne lu jiik njàkk ñoom ñooy njàkk. Ñu ànd ci ak Fatima Ba ñuy defal jàngat bi.
Ginnaaw bi yéenekaay yépp démb xëyee ci Karim Wade wax ne dafa am ab société ca Dubaï bu tudd Dubaï Céramique, waaye itam ab compte bancaire ca Singapour bu am lu toll ci 45 milliards ci suñuy koppar. Ay avocat am weddi nañu li ni mel ba noppi ñaawlu doxalinu yoon ci mbir moomee, ndax avocat yi jàpp nañ ne dañoo jalgati secret d'instruction bi ba presse bi mën a jot ci mbir moomee. Te it jàpp nañ ne lépp luñ ci wax ay sos la, ndax njëkkoon nañ fi wax ne Karim Wade dafa am ab compte bancaire ca Monaco bu am daanaka lu jege 100 milliards ci suñu koppar, te ba tey mënuñu cee indi ay firnde yu leer. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci communiqué wu ñi layool doomi Abdoulaye Wade jile, nguuru Macky Sall li mu bëgg moo di yàq deru Karim Wade ba du mën a bokk ci wote présidentielle yu 2017. Waaye loolee ñoom duñ ko seetaan, te it dinañ ci def seen kéem kattan ba loolee du antu. Dal nañ itam ci kaw CREI yi di kër bi saytu alal bi ñu njort ne ni ko borom am dëppewul ak yoon. Ñu bëgg ci dem nag ba bitim réew ngir rek nguuru Macky Sall sàmmonteel ak àq ak yelleefu Karim Wade mi ñu jàpp ni prisonnier politique la.
Karim Wade ñu jàpp ni prisonnier politique la. Fatima Ba dina leer léegi matatul benn fan. Jëwriñ ji dénk wàllu yoon di maître Sidiki Kaba sàkku na nag ci askanu Sénégal ñu tey te bàyyi yoon mu def liggéeyam. Karim Wade ndax dañu koy bàyyi wala boog dañ koy joxaat li ñu duppee ñetteelu mise en demeure. Li ci kanam raw li gët, ñu teewlu maître Sidiki Kaba ci micro Salimata Awsek.
Ndax fii ak 2 fan commission bi dina jël matuwaay, dina jël décision bi nga xam ne dinañ xam su fekkente ne dinañ ko bàyyi, ndax loolu daf ko prévoir, yoon bi daf ko prévoir. Su fekkente ne ñoom ci seen gis-gis, ci li ñu gis, ci li ñu gestu, te nee nañu amul ay preuve, mën nañ jël décision que war nañ bàyyi Karim Wade. Ñaareel bi, mën nañ jël tamit beneen décision bi nga xam ne mën nañ wax ne que ñoom gis na ay yeneen preuve yi nga xam ne dina tax mën nañ ko renvoyer devant la cour de répression de l'enrichissement illicite. Bu booba cour boobule, kuréel boobule dafa am 2 weer pour engager procès.
Ba ñetteel bi am na possibilité loolu tamit pour que ñu wax ne seen liggéey jeexagul te dañu bëgg par exemple joxe beneen mandat, mooy troisième mandat. Mais lu ma mën a wax te mu leer mooy di war nañu léegi xaar la décision de la cour.
Nekkul Hissène Habré kese la ñu war a àtte, war nañu àtte mboolem koo xamante ne ni nekkoon nga ca nguurug Tchad ci atub 1982 jàpp 1990. Di kàdduk kenn ci ñuy layal ñi ñu jàpp ni Hissène Habré daf leen a tooñ, muy maître Jacqueline Moudeina. Yooyee kàddu nag mi ngi ko doon yëkkati ci ndaje mu ñu doon amal, doon waxtaanee lu jëm ci ëtt yi nga xamante ne dañu ko teg ngir àtte Hissène Habré. Ñu teewlu ko ak Ibrahima Kane.
Un régime doit être jugé parce qu'il n'y a pas que Habré. Habré
Du Habré rek la ñu war a juger, régime bi tamit war nañ ko juger, ndax Habré liggéey nag ñoom ci présidence bi lu tollook 8 at. Du ma tudd ay tur nag ndax du ma juge d'instruction. Man nag plaignante kese laa, te jàpp naa ni sama plainte am na ay preuve yu doy ngir juge d'instruction yi daal di mën def seen liggéey ci ni mu waree. Du man itam man may def investigation yi ngir juge d'instruction bi. Dinañ def seen liggéey te kenn du leen ko dicté. Di yaakaar ne nag la cay génn mooy doon jugement Hissène Habré.
Une conclusion que nous espérons être le jugement de Hissène Habré.
Lu jëm ci àtte keneen, muy ki nga xamante ni moom mooy Amadou Toumani Touré, nekkoon fi njiitu réewum Mali, ni ko nag Ibrahim Boubacar Keïta doon sàkko ci ñu delloo ko ca Mali ngir mën ko faa àtte. Lu ni mel nag, kii di maître Amadou Ali Kane yëkkati na ci ay kàddu. Nee na fii ci Sénégal nag, ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp ne nag ñoom ñoo war a àtte te amuñu kon matuwaay bu mat sëkk ngir àtte ko. Loolee nag ngir mu am faawu nag ñu tëral ab ëttu àttekaay boo xamante ne loolu kese moo koy tax a jóg. Ñu teewlu maître Amadou Ali Kane ci micro Ibrahima Kane ba tey.
Chambre africaine extraordinaire yi am jamono yi nii, lu tax? Ndaxte chambre africaine extraordinaire dafa nekk li ñuy wax tribunal spécial, maanaam tribunal bu ñu teg ngir àtte benn mbir ba pare jox ko app. Bu mbir mi bu ko àttee, app bi bu jotee, tribunal bi day daal di seey. Te li taxoon nag ñu sos tribunal boobu mooy mbiru Tchad, amul beneen mbir buñ ci mën a teg. Maintenant bu jamono doxee ba ni ñu sosee tribunal mbiru Tchad yi, jamono dox ba ñu ni mbiru Mali itam laaj nañu def tribunal bi mel noonu, ñu taxawal ko. Bu boobaa nag mbiru Mali mën nañ ko àtte, képp koo xamante ne tax na ci muy àtte te muy keneen, mën nañ la woo foofu.
Ni ko Mali bëggee ba tey, ñi ngi ko doon wax muy nag àtte ki nga xamante ni moom mooy Amadou Toumani Touré, ñu delloo ko foofee ca Mali. Njiitu réew mi Macky Sall moom noppi na ngir def lu ni mel bu fekkente ne yoon ca Mali laaj na ko ko. Waaye nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo bañ ba tëdd ca naaj ba mooy kuréel yuy xeex àq ak yelleefu doomu aadama. Bintaluma.
Ginnaaw bi mu nekkee ci Sénégal lu ëpp 2 at ba léegi, kii du Amadou Toumani Touré bu deful ndànk dinañu ko jébbal yoonu dëkkam. Loolu di mbébét bu waa dëkkam am te njiitu réew mi di Macky Sall fas yéene leen ko yombal. Loolu nag ñii di saytu ak yelleefu doomu aadama ànduñu ci benn yoon.
Bu ñuy extradé, dañuy extradé ki nga xam ne dafa nekk koo xam ne dañ naan criminel la, wala mu nekk koo xam ne opposant politique la ci lépp lu ñuy gis, wala mu nekk homme politique boo xam ne dafay déranger pays bu mu jëm.
Organisation yi fi nekk Sénégal ak ci àdduna di défendre ak yelleefu doomu adama, amuñu benn tuumal boo xam ne tuumal bu graaw la boo xam ne def nañu ko contre Amadou Toumani Touré. Dañuy dal ñu bañ a jël décision boo xam ne dañ koy jël parce que ATT ñëw na fii, ñu ngi signé ay accord politique, mu ngi fi ay wax yu neex. Loolu warul nekk, warul fond de décision d'extradition.
Ay tuuma yu leeragul warul tax kii di Amadou Toumani Touré war a daj li Hissène Habré di dund. Loolu kii di Seydi Gassama moo ko xamle.
Non seulement dañu war a wax lan lañ koy tuumal, mais dañu war a wax ñan daaneel lañ ko mun a daaneel foofu ci biir Mali. Hissène Habré ñun liñ ko tuumal mais ay crimes yu graaw la, mën na nga rey ay junne junne nit, torturer ay junne junne nit, noot sa askan. Loolu ñun mosuñu ko gis bi ñuy liggéey Mali.
Bu fekkee ñu ko àndul ak moom tamit, mën nañ gis ne kii dafa naxasaloon as institution yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkkam, jiite lu war yoru leen ni mu war a yore.
Mbirum Amadou Toumani Touré nag justice dong moo ci war a am sañ-sañ.
Demande d'extradition contre Amadou Toumani Touré Autorité malienne suñ ko defee dafa war a dem ci justice, autorité judiciaire yi ñoom ñoo ko war examiner, jël ci décision.
Ba ñu ko coup d'état wee ginnaaw ba mu defee 10 at ca nguur gi, mu mel ni kii di Amadou Toumani Touré li koy yoot mooy ab jugement.
Ak lakkoon lakk gu metti ca Medina Gounass ca Daaka ja mujj naa faatu tey jile. Samba Sarr lay wuyoo, mi ngi amoon 68 at, mujj na faatu kon tey. Lakk gu metti googee nag amoon fële ca Daaka ni kii dibeex ji la woon na. Ca Sikicoor la ñu jëm, foofe nag sàcc saa ngay wéy di lëmbee ñetti jàngu ak Saint-Antoine di cathédrale Saint-Antoine bu Padu nag la ñu daal di songu, sàcc fa nag ay jumtukaay yu am solo. Mu nekk nag jumtukaay yoo xamante ni ñu ngi ko doon jëfandikoo ci wàllu diine. Ci fàttali nag sàcc yooye ma nga tàmbali woon 4 fan ci weeru avril, bu ci mujj nag mi ngi am rek toll na ci 2 fan. Boubacar Diassi lañ fay fekki.
Mën nañ ko tuddee ci nasaraan ab série noire. Gannaaw bi askanu jàngu bi nekk ci njeexital carême bi, ay sambaaboy nekk ñoom ci sàcc ak yàq ci biir ñeenti jàngu. Sambaaboy yooyule ñoo ngi tàmbale ci 4 avril bi ñu génn fii ci paroisse Saint-Augustin bu Lyndiane.
On nous a pris un des appareils régulateurs de courant et aussi.
Dañu sàcc benn ci suñu machine yi régler courant bi ak benn matériel bu am solo te yegg fu sore ci ñun. Ñu jàpp ni moom moo yor Saint Sacrement bi. Mën naa wax sax xolu jàngu bi la ñuy yóbbaale bu ñuy dem. Te yemuñu ci loolu, ndaxte yàq nañu ay matériel yu bëri ci biir jàngu ji, rawatina ay kees yu am solo ci ñun. Jot nañu yàq sax oto benn prêtre. Mën nañ jàpp ni lii de sabotage bu mag la.
Casser un véhicule parmi d'un des prêtres. Donc vraiment c'est un grand sabotage que.
Topp ci église bu Kenya ak Notre-Dame des Pauvres bu Tilène ci 12 avril bi ñu génn.
Donc ils ont dû prendre les clés pour entrer à l'église. Or, nous avons constaté.
Dafa mel ni daal dañu am caabi jàngu ji te moom lañu ubbee bunt yi. Jot nañu seetlu ni dañu ubbi tabernacle bi. Loolu doon lu ñu metti lool, xamuñu lu ñu soxla foofu. Lu wër te wér mooy matériel yu am valeur lañu bëggoon jël te jël nañ ko.
Mais les hosties, donc ils se sont débarrassés, ils ont seulement vidé le ciboire, ils sont partis avec ça.
Catholique yi ñoom lii lañu wax.
C'est un acte tout à fait abominable.
Lii daal jëf mënul bon te weesu lii, ndaxte ñun daal xamuñu woon lii ni mel. Fu mu nekk nii daal comprendre ñu dara te xamuñu lu xew, xamuñu lu ñu bëgg ak lu ñuy wut, rawatina ñoom fan lañu mën jóge ñii.
Cherche. D'où peuvent venir ces individus?
Li ci gën a ñaaw moo di ba ñu tànnee def seen ñaawteef fii di cathédrale Saint-Antoine de Padoue ci 14 avril bii ñu génn. Sàcc yi ci bunt bii lañu jaar, dox ci couloir bi laata ñuy yegg fii te sàcc ay kalis ak yeneen matériel yu am valeur. Waaye lu ci gën doon kéemtaan moo di sàcc yi dajjiwuñu benn buntu.
Boubacar Diassi, jërëjëf. Gannaaw Sikicoor, fële la ñuy wutali ci benn tool bu mag nekk fële ca Yaman, ca communauté rurale bu ñit nekk ca département bu Dagana. Foofee nag lu toll ci 1500 ci ay doomu aadama ña nga fay daan seen doole saa su ne. Loole nag tax na ba nga xamante ne ndaw ña nag fabootuñu di wutali gaal li ñu naan Barça mbaa Barsak, ndax mi ngi xeex ndóol bu baax a baax, rawatina ak ñàkkum xëy ma. Xale yi fay yëngu nag ñi ngi sàkku ci nguurug Sénégal mu jàppale leen bu baax a baax, ndax loolee kat seen sutura la. Jëriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi ma nga doon nemmeeku diwaan boobee, dañ ci ànd ak Thierno Fall.
Tool bi di West Africa Farm nekk ci dëkk bi di Yaman Fall, nekk ci communauté rurale bu Ñiit, lu toll ci 1500 doomu aadama ñi ngi ciy liggéey. Loolu nag tey jii ñu jàpp ni comme lu bari lay dugal ci biir njaboot gi yeewoo fii ci communauté rurale bu Ñiit.
Bés bi ñu toll 17 villages daañu fi liggéey ci communauté rurale bu Ñiit ak li ko wër, te loolu noonu dina dem ba ci 50 ba ci 80 millions ci masse salariale weer wu dee.
Tool bi nag ndaw ñu fiy liggéey ñoom tey ji wax na ni ñu ngi ciy gis seen bopp bu baax, ca sax tax na ba ñenn ñi nga xamee ni si daawoon nañu jéem di dem ci gaal yi, ñoom dematuñu fenn ndax tey ji am nañu liggéey.
Def nañu le tout, sàcc nañu suñu ay nagu papa jaay, mais finalement mujj ñu jàll. Waaye mais heureusement Waaf moo ñëw relever défi bi pour ñu mën a rester fii suñu réew.
Ndax am na jigéen ñu bëri dañ fi daan jógee di dem vacances, di dem ay Mauritanie, di jóge fi dem Dakar, di dem Ndar. Te bu tool bi commencé ba tey ñëpp fi lañ leen di fekk, dañuy commencé di liggéey ba balay tool bi tëj. Bu doon surtout que 3 mois yi ñuy toog sax du am, dañuy liggéey année bi yëpp.
Li ñuy sàkku tey jii rek mooy nguurug Sénégal gën leen a taxawu, doole leen ay suuf ngir ñu gën a mën a yaatal liggéey bi.
Xoolal tey fii surface bi ñu am 6 pivots lañ am fii, mais fi mu nekk nii 4 pivots kese mooy dox. Te ak xoolal ku jël 800 personnes, bu fekkee am nañu 16 pivots yu ñu soxla, Kon li ñuy wax kon chômage jeex na fi.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay mi ak jumtukaay yu aju ci wàllu woowu, moom nag ci tukkeem bi mu doon amal ci zone nord bi, kii di son excellence ambassadeur britannique bi fii ci Sénégal moom daal di na koy teeru ci tool bi. Ci visite bi nag, 800 jigéen yi nga xamee ni si jamono ji ñu ngi doon liggéey ci tool bi, ñoom daal di nañ ciy profito wane seen mbégte ci seen liggéey bi nga xamee ni si ci tool bi lañu ko amee.
Ñu dellusiwaat fii ci Ndakaaru, dellu wax ca ñu jëlee woon fële ca Cité Avion. Mën nañoo dundee yaakaar ndax jëriñ ji dénk wàllu dem beeg dikk bi ci jaww ji daal na leen dikk. Nee na nag dina xayma xool ba xam naka la ñu toll ngir mën leen a jox ndàmpaay. Maymuna Njaay, Pape Xaali Njaay.
Ab mur rek dox diggante piste aéroport bu Ndakaaru ak Cité Avion. Lii tax ba nguur gi jël dogal jëlee ñi gën a féete ca piste ba. Laaj bi samp mooy lu tax léegi.
Lii ci piste bi la woon, ñoom ñu sàggan di seetaan ba nit ñi tabax ba investir ba mu toll nii, ñoom ñuy jóg a jël conséquence boobu ni dañ leen fi jëlee. Pourquoi ñoom mën ñu koon xalaat dès le départ boobu ba balaa ñu investir lu toll nii nii nii?
Dëkk comme man damay fay rek, damaa loué di fay rek. Bu ñu toxalee ma dem wuti, ma dem loué ji feneen.
Ca wetu cité ba, garage mécanicien bu rëy, ñiit dem bëgguñu ci dara.
Yoo xam ne fii ñun bi ñu fi jógee fan la ñu war a jëm, te ñëpp xoolal ñaata population ñoo nekk fii, ñoo xam ne ñi jël seen wërsëg fii, ñoo xam ne fii la ñu dundee seen njaboot. Joxe papier chaque gaara nga jox fa benn délai, lii ak lii leen convoqué une réunion. Xam boobaa ñun bon nañ am benn convocation, benn réunion convoqué, ñu xam tamit ni ñuy demee discuter ak ñoom.
Li gën a tey xelu ñu féete Cité Avion mooy anam yi ñu amalee ndàmpaay yi.
Ci li ma yaakaar man, xam naa ni parce que nit ku nekk tam fa nga nekk di sufi suturloo depuis ay at, buñ xëyee xëy benn jour di la fa jëlee, li yoon nangu ak li xel nangu, pour man ndàmpaay war na si mën a am. Dafa war a am, boo amul dafa war a am, parce que ñun ay doomu aadama lañ, ndàmpaay sax dafa war a am.
Ñi féete Cité Avion nag, jamono ji ñu bari ci ñoom bëggaguñoo jóge fi ñu nekk, bu fekkee sax kaaraange la ci nguur gi jublu.
Ñu dellu ci beneen quartier muy benn barak. Foofe nag jël nañu ab matuwaay, ab projet la ñeel nag xeex lépp loo xamante ni soxo nag mënd. Projet boobee nag fañ ko njëkk bëgg nag jëmmal mooy quartier benn barak. Ñu ànd ci ak Aminata Mbaare Sow, Mohamed Dieng.
Nawet bi di wàcc, nguur gi jël matuwaayam ngir xeex mbënd mi. Ci noone le projet bi ñu duppee Vivre avec l'eau daal di ñëw.
Dund ak ndox lu mën a nekk la, lu war a nekk la sax, ndax dafay bu ñu defaree ndox yi ba ni mu war a mel, mu mel ko ba gàllankoorul dem ak dikk bi, gàllankoorul wér-gu-yaram nit ñi rek, dafay daal doon lu neex loo xam ne dafay ànd ak wér-gu-yaram, ànd aussi ak cadre de vie bu am solo.
Benn barak nag mooy quartier bu njëkk bu ñu nar a sampee projet boobule.
De commune d'arrondissement bu Yeumbeul Nord dafa am ay lac yu nga xamante moo ko wër. Commune yi nga xamante, lac yi nga xamante ne moo koy wër mooy su ma jëlee Curuur bi nekk Wakhinane Nimzatt, ma jël Waruwaay nga xamante ne moo nekk à Yeumbeul Nord et le lac Wuy mi nga xamante ne moo nekk Kër Massar. Donc ñetti lac yooyu yëpp, lac bu nekk da ngay ndox moo fay dem. Ndox bi nga xamante ne moo jógee ci département de Pikine yëpp dafay convoiter, maanaam dafay dem ci lac yooyu nga xamante ne moo war a nekk réceptacle ndox yooyu yëpp. Loolu nag bu fekkente ne amul liggéey bi ci war, bu ndox boobu yëpp ñëwee dajaloo ci biir commune d'arrondissement de Yeumbeul Nord sans solution, dafay créer ay problèmes yu mag a mag a mag.
Bu ñu amalee projet boobu nag, dina tax ñu jël matuwaay yépp ngir ndox mi jóge ci taw mi bañ a sonal askan wi fa nekk.
Mbedd bu xat ñu war faa mën a jaarale ay tuyaux yu mën a drainer ndoxu taw yóbbu ko ci dex bi. Bu fekkente ne ndox bi taw na, mën nañoo fexe ba am kër goo xamante ne gu ñu mën a jël tabax ko mu gën a kawe, tuxal nit ki dëkkal ko ci kër yooyu, mbedd ba gën a yaatu pour ñu mën def loolu. Loolu programme bu am solo la.
Ñu ngi def ay njàngat pour xam naka la ñuy tëralee projet boobule. Projet boobu nag ñu ngi koy tëral ci 3 at. Yeneen quartier yi ci mel ni Djiddah Thiaroye Kaw, Guédiawaye, Diaminar ci Saint-Louis ak Xarxun ca Kaolack bokk nañ ci projet d'aménagement et de restructuration.
Aminata Mbaare Sow, jërëjëf. Xibaaru biti réew yi, niki suba rek lañ ko fas yéene amal ca Algérie, muy wooteeg faluk njiitu réew ma. Jongante yu am solo dox diggante Abdel Aziz Bouteflika ak ki nga xamante ni moom mooy Ali Benflis. Ali Benflis nag nekk koo xamante ne jamono yi bët yëpp ci moom la tege, ndax jàpp nañ ni ku am doole la ci wàllu politique. Waaye ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy parti islamiste yi dañoo daal di banki seen yoxo ci wote yooyee. Gannaaw.
Foofe itam daañu wax la xew ca Rabat. Foofe nag ña nga fay sànni ab wàllu. Loole nag soxal ci ñu taxawu doomi biti réew yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk fekk ñu baax Maroc, ndax la ñu seetlu mooy liñ leen di faral di songu nag bari na lool, wàllu kaaraange amuñu ca lenn. Loolee tax na nag ba kuréel yi nga xamante ni ñoom ñooy xeex ak doom yelleefu doomu aadama di sàkku nag ci kilifay Maroc ñu xoolaat bu baax tolluwaayu ñooñee. Ci Afrique du Sud itam daañu fa àddu wax nag ci campagne bi nga xamante ne nii jëm na ci woteek faluk njiitu réew ma. Ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo bokk ak waa ANC, parti ba nekk ca nguur ga, ñoom nag dañoo daal di banque seen yoxo ci wote yooyu ñu fas yéene amal, ndax amuñu daal benn confiance ci seen njiit, ndax nee nañ na muy doxalee daal dëppoowul ak yoon. Ba tax nag ñoom ñu fas yéene maandu ci lu ni mel. Ñu daal di nag yegg si liñ leen indil tey jile yaatal ko muy wàllu assurance ci wàllu tàggat yaram. Loole nag gis nañ ni ñàkkal nañu ko fayda lool, te moonte de assurance lu am solo la, ndax mën naa taxawu sportif bi bu dee dafa nekk ci yenn jafe-jafe. Fatima Thiam, Alioune Diagne.
Sportif yi nekk ci anam yu baax moo leen di dimbali ñu def ay jaloore. Loolu waral ñu leen di utal assurance.
Sport toll na foo xam ne dans le haut niveau warul ñàkk assurance, parce que daf ko war a am, parce que garantie la sur le plan social, sur le plan sécuritaire. C'est très important ñu lay assurer. Ñàkk assurer un sportif d'un certain niveau, kooku dafa dangereux.
Gaañu gaañu mën na tax sportif am laago buy tax muy bàyyi tàggat yaram.
Comment se fait-il nga nekk professionnel di liggéey ci domaine boo xamante ne bii dëgg-dëgg da nga ci consacré sa àdduna yëpp, nga ñàkk assuré sa bopp, bés ñëw nga am blessure, te dalay leer ni Sénégal mooy dëkk boo xamante ne bii à chaque fois su fekkee da nga am yooyu jafe-jafe, les autorités te laissent en rade. Ñoom ñu jël seen bopp, seen propre responsabilité, assuré seen bopp pour ñoom bu leen cas yu mel ni dalatee, bu leen nguur gi jàppalewul sax, ñoom ñu mën a assurance mën leen jël en charge.
Boo demee tey jii nii tey ba retraité ba toog defatoo dara, nga yor sa famille war leen a gérer te amuloo benn loo yoroo si bopp, man loolu jaaduwul daal. Donc nit ki da ngay préparer sa ëllëg.
Sportif yu amul assurance, loolu noonu c'est pas normal, état bi di ko seetaan daal, parce que dafa nekk affaire boo xam ni wóorul. Parce que imagine toi sportif boo xamante ni amul assurance, mu nekk si milieu de sport, di yëngatu si wàllu sport, dem ba nga xamante ni yàlla faagaagal na la, nga am si gaañu gaañu.
Ci réew yi nga xamante ni koppar yu ñuy def ci tàggat yaram takkuwul lool, loolu war a tax ñi ciy yëngu farlu ci mbirum assurance ngir moytu mbetteel.
Bari nañu ci farluwul, Fatima Thiam. Loole nag ñu gis ni lu war a am la assurance, ndax fédération bi nga xamante ni moom moo yore wàllu tàggat yaram moom moo war a saytu lu ni mel, rawatina ak sax wàllu licence. Tey jile war nañu li ñu la war a njëkk a laaj moom mooy assurance, waaye dafa mel ni nit ñi fayda lu ñu ko. Waaye tamit leneen li nga xamante ni itam beneen kuréel mi ngi koy def muy CNG, moom it mi ngi yëngu ci wàllu assurance bi, waaye am na ay jafe-jafe ba tey. Nafissatou Sila, Pape Fall.
Assurance vie, assurance maladie wala sax assurance accident muy ay matukaay yu ñu farataalul fi ci Sénégal. Ci wàllum tàggat yaram nag, faw rek nga daal di assuré wu ngir nga mën a am licence. Ci club yu bëri nag kenn xalaatu fa dugg te amuloo ko.
Sport da nga xam ne ni xamoo sa ëllëg, mën nga dugg si terrain gaañu, mën nga xëy aussi feebar. Donc jël assurance pour protéger ko, bu ëllëgee bu subiree un dommage, assurance bi mën a réparer ko.
NGB day souscrire benn assurance globale boo xam ne si lay yóbbaale joueurs yëpp. Si même siège boobu ngay dem, club bi signer la benn papier assurance boo xam ne mooy wane ne yow li ngay liggéey nii, boo ci amee ay tolof tolof, dina am ñu la mën a jël en charge.
Lamb nag di métier à risque, ba tax waa CNG di toppatoo wàllum assurance bi, waaye dafa am ci njëg bi mu ko yemale.
Assurance moom mënul passé boo ñëwee làmb ja, alors lu la fa dal ci biir làmb ji rek, ça c'est en CNG jël na la charge comme moom moo la war a faj. Bon, su fekkee da nga gaañu, CNG jël na la ba 300 000, foofu la cachet mën a yem, li ci des yow yaa koy mottali.
Mbër mi nag moom xaaru sax CNG ak écurie wam, moom assurance boppam la ut.
Loolu moom maa ko digal sama bopp ak sama grand frère, parce que sama grand frère su loolu lay liggéey quoi.
Fédération des sports bu Sénégal, ngir rek mu jox la licence, faw nga daal di souscrire ci benn assurance, waaye ngir président duc section basket war nañu def yeneen i jéego.
Est-ce que club yi aussi mosuñu leen rembourser si assurance, te chaque année on paye une assurance, joueurs yi dañuy gaañu, joueurs yi dañuy subir ay préjudice. Joojo gis nañ ko, su fekkoon ne équipe nationale amoon na assurance bu baax, assurance bi moom moo ko jël en charge faj ko. Problème bi yëpp bu amee, c'est parce que y avait pas une bonne assurance.
Wàllum assurance ci tàggat yaram doon na jamono ji lu ñëpp di waxtaanee, ba tax na nag prise en charge médicale bi doon lu am solo ndax risques yi dañ cee bëri loolu.
Nafissatou Sylla, assurance ci boppam Sénégal daanaka dañ koo boolewul ci seen bopp wàllu tàggat yaram, rawati ci loole nag tax na ba ñenn ñi xalaat ni lu ci mel ni assureur yi ñoom nag dañu jàpp ni war nañ koo gën a dooleel bu baax a baax, ndax mën naa tax mboolem koo xamante ni acteur nga di yëngu ci wàllu tàggat yaram, lu jëm ci sa événement wala boog ci sa wàllu carrière mën na laa aar bu baax a baax. Fatimata Ba.
Képp ku yëngatu ci wàllu tàggat yaram dafa war a am assurance, waaye du li ni mel la ñu nemmeeku fii ci Sénégal. Li ko waral nag bëri na.
Sénégalais yi amuñu culture de l'assurance. En général, pour ñu assurer, il faudrait que ñu obliger leen pour ñu wut ko, comme bu ñuy soumissionner pour yenn marché yi wala bu ñuy dem ci banque yi pour leb xaalis, dañ leen di demander assurance, ñu obligé léegi ñëw. Su dul loolu duñ ko wut, seen xel sax du ci nekk.
Tàggat yaram doon mbir moo xamante ne bëri na ñu ci jëlee ay gaañu gaañu wala bokk ay jafe-jafe ci seeni dund. Loolee tax nag ba ñu jàpp ne képp ku ci yëngu dafa war a am assurance.
Booy organiser une manifestation sportive, da nga ci dépenser xaalis bu bëree bëri bëri. Donc yow nga ñëw un beau jour, on te dit que voilà, loolu du am. Est-ce que comprendre nga? Yow peut-être y a des couvertures derrière d'assurance qui te permettent pour ces cas-là nga am au moins l'intervention de l'assureur. Booy bëree, lu nekk mën na ci am.
Yooyu da nga koy sóor. Ni nga koy sóoree nag si bi gën mooy nga dem jëli assurance. Assurance bi dama bëgg ngeen may cotiser chaque weer, ngeen may dagg temps. Assurance bi ñoom si moom ak ñoom ngeen di waxtaan dal ba juboo.
Docteur bi di ñaax société d'assurance yi ñu gën a jege ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram, rawatina mbër yi.
Ki nga xam ne mi ngi door, amagul lu bëri, melul ni comme Yékini, melul comme Gris Bordeaux ak ñeneen ak ñeneen ñi, amul lu bëri. Kooku bu par exemple combat yi mi ngi fayeeku 40 000, nga ne ko da nga dem di ci cotiser assurance 10 000 francs wala kii, day xaw a jafe. Foofu travail bi assureur yi ñoo ko war a def.
Accident yu bëri yu ñu nemmeeku ci milieu sport bi, bu ñu seetloo wàllu assurance bi am na ci solo bu baax a baax. Loole tax ñu jàpp ne ñi ci yëngu dañoo war a fexe ba jot ci assurance bu baax bi.
Bàkk bi wane na ko, ñi ngi ci tàggat yaram, ñu doore ko ak athlétisme. Athlétisme, fédération bi doon na amal ñaari bis doon ca delloo njukkal ak sargal Lamine Diack. Lamine Diack nekk njiitu IAAF, waaye nag ci at mi ñu dëkkmal dana jóge ci boppu IAAF. Naka noonu Lamine Diack daal nay delsi ci solos IAAF, waaye tamit wax na ci championnat du monde junior yi ñu fas yéene amal ci atum 2016 fële ca Russie. Wax na itam naka la ñu war a def ba gën a mën a suqali athlétisme. Ñu teewlu ko ak Abdoul Aziz Kane.
Du monde bi nga xam ne 2 at yu nekk la. Daaw ñu ngi ko def Moscou, déwén bu soobee Yàlla Pékin, Beijing. 2017 kii la Londres. 2019 nag am nañ fii ñetti candidat yoo xam ne rang nañu, muy Doha Qatar ak Barcelone ak Eugene. Eugene mooy c'est l'Oregon, mooy ñooy organiser ren le championnat du monde junior américain yi. Am nañ candidature bi yoon. Ne athlétisme ngi disparaître, xale yi dootuñu ñëw ci athlétisme. Luy réponse bi? Mooy leen réponse bi de lu yomb la pour man. Athlétisme dellu l'école du amu leen benn sens, mënu ko bâtir ci ay tour de club ak yooyu. Da nga koy seet, exemple bi yomb na, mooy américains yi. Américains yi amuñu dara ginnaaw école yi. Ñëppay def athlétisme ci école yi. Compétition interscolaire yi mooy indi NCAA ni ñu ko tuddee, mooy indi yëpp.
Ñi wax ci golf ak métier mi ñu duppee caddie. Lan mooy caddie? Mooy ñi nga xamante ne ñoom ñooy faral di yol jumtukaay yi di gunge nag ñiy def golf. Ñuy wax nag ne képp koo xamante ne ni yaa ngi def golf tey, ñu ci bari mosoon nañu def caddie. Abdoul Aziz Kane, Abdoul Aziz Kane, Younous Diatta.
Sa sori golfeur yi, ñii ñooy ñi ñuy woowee caddie. Ñoom ñooy àndal joueur yi di téye matériel bi, waaye daa mel ni seen liggéey am na beneen njëriñ.
Boo ñëwee ci golfeur yi, dala naan mooy gàddu, ñuy gàddu saag yi nii, parce que saag bii nii dafa am chariot, parce que lu léegi gàddu sax xawatul bari, parce que ñu bëri dañ yor chariot. Mais ci golf nii, boo nee caddie, mooy ki ànd ak joueur bi di ko xelal, Di ko jàppale su defee bëggee jël li nga xamante ni yow wóor na li baaxul ci fu mu bëgg a dem, nga ni ko nga xelal ko mu bañ a jël loolu, nga ni ko bii moo gën parce que ngelaw li fii la jëm, pente bi fii la jëm, club bi dafay gudd soo ko dóoree wala dafay gàtt. En quelque sorte moom dafay assister joueur bi.
Mu mel ni nekk caddie am na solo ndax golfeur yu ci bëri jaar nañu ci.
Boo xoolee professionnels yi fi nekk yëpp ci Sénégal, ñett ñoo fi jaarul ci caddie. Depuis golf bi nekkoon Cambérène, ñi dàq dóor ci Sénégal ay caddie lañ woon. Boo nekkee ancien caddie, parce que sa niveau moo lay permettre nga nekk pro, parce que soo demee ba nga xamante ni li pro yi di jouer yaa ngi koy jouer, man nga def examen ànd ak di jouer pro yi, di natt sa bopp si ñoom. Soo leen dee dóor tout le temps, nga xam ni yaa ngi ñoom yéen a tolloo niveau. Bu la mënul ma mboo leen mënul mënuñu la.
Ndéem nekkuñu naataango golfeur yi, caddie yi ñeewuñu seen nekkin.
Ñu sant Yàlla bu baax nag, wax dëgg Yàlla, parce que ñu ngi am suñu soxla di ko faj te kenn xamu ko. Ñu ngi yor si ay kër, ñu yor si ay jabar, ñii di ci faj seen soxla, di faj soxla ñeneen. Ñu sant Yàlla daal, alhamdulilah.
Bu dee golf nekkul tàggat yaram bu siiw fii ci Sénégal, nekk caddie ñu bëri xamuñu ko, waaye golfeur yi xam nañ leen ngir mën a jouer golf ëllëg faw nga jaar ci caddie.
Métier mu am solo, Abdoul Aziz Kane ñu di ko jaajëfal bu baax. Ñu ànd nag yër li yéenekaay yi xëyandoo ak Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wuré wa dem na këng, waxi mag dem dañ tàlli, bàgg war na mbaam, tey la góom di way dëtt baa mu way deret. Baat yi ñoo ma doy ngir mën a tekkee ka tënk li ci xët u njëkku Sud Quotidien ci mbirum Karim Wade la. Yéenekaay bi nañu ñaareelu mise en demeure gi ñu ko fëggoon moom Karim Wade ba tegoon ci ndoddam beneen mandat dépôt 24 heures moo ca des mu jeex. Réew mi Quotidien mel na ku naan ko wax day yegg neel 24 heures chrono, xel maa nga ca jag ba war. 24 heures yooyee la Aliou Ndao ak kiliga mu di waa CREI yi am ngir wax askan wi fan la ñuy mujjee ak Karim Wade ci mbir ma ñu ko doon toppee. Libération nañu wax nañu ko parquet spécial bi delloo na Karim Wade ak ñi nga xam ne ñoom la ñu tudd ca yëf ya ca kanamu cour répression enrichissement illicite. Observateur ne ko maa lay wax lépp na réquisition ba demee. Ubbil journal bi ba ca njëkk moo di 700 milliards yu manqué juróom-benn ya ñu ko doon toppee, mu di 694 milliards. Léegi xaaj ba la ñu koy toppee 340 milliards, 300 milliards ak 40. Ñaareel ba moo di muy Karim Wade di ñi ñu jàppoon ci mbir moomee, parquet spécial ba sàkku na ci cour répression enrichissement illicite ñu yóbbu leen fa ngirub àtte. Yéenekaay bi di l'Observateur nañu leen rekk nekk ci réquisition ba di loo xam ne mu di Karim Wade di gaayam ya ku ko ci dégg da nga làqatu dakka sa ba sa xol sedd, moo di ci tuuma yi ñu gàlloon ci seenum ndodd mbirum ger da caa amoon. Loolee gaay yi teggil nañu leen ko ba mu set wecc, non lieu total. Populaire nañu créé Karim Wade 48 heures ngir ñu yegg ca soog final ba. Ci xëtu njëkku yéenekaay bi kàdduy maître Sidiki Kaba, ministre de la justice, leeral na fa ñetti yoon yi mbirum Karim Wade mën a jaar. Ba ca njëkk maître Sidiki Kaba ne ñu moo di ñu ragal ko deram ba ko mu dem mu am non lieu total. Beneen ba di ñu àtte ko mu xam fan lay mujje ak yoon. Beneen ba ca topp di ñu fëggaat ko beneen mise en demeure, dolliwaat ko beneen mandat dépôt, jël ko bàyyiwaat ko ci kaso bi. Ci Observateur, maître Sidiki Kaba, ministre de la justice, garde des sceaux, ne ñu fa fii ak ñaari fan danañu xam fan la Karim Wade di mujje ak yoon. Le Quotidien nañu Aliou Ndao jébbal na Karim Wade siis bi. Avocat bi di Demba Ciré Bathily, kenn ci avocat Karim Wade, ne ñu ci Direct Info waa CREI yi ñeme wu ñoo xool askan wi ci biiri bët naan leen mbirum Karim Wade gisuñu ci dara. Compte banque ba ñu koy waxal ci Singapour, avocat yi ne loole ay sos la. Li duli sos, Adama Faye wax na ko wàll Observateur. Adama Faye rakk la ci Marème Faye Sall, première dame bu Sénégal. Adama Faye bokk ci ñuy xëccoo mairie bu Grand Yoff, nee na wàll Observateur li tax mënuma ànd ak Aminata Touré moo di Aminata Touré munta doon premier ministre bu Sénégal bu nuppi bëgg a doon maire bu Grand Yoff wala muy doon maire bu Dakar. Adam se ne loolee xel nangu ko. Siiwal yéen a kay nañu leneen li xel nanguwul moo di li seen goro bi nekk muy Macky Sall, ay transhumants rekk ko wër te ñoom ñi ko wër yëpp kenn bëggu ko ci. Siiwal nañu firndeli moo di Macky Sall ñi ko dar tey ñëpp liñ ko doon waxal moo di workat la, mu di Moustapha Niasse, di Ousmane Tanor Dieng, di Amath Dansokho ak Mamadou Ndoye. Seeni photo ci xët u njëkku journal bi ñoom ñëpp. Siiwal yéen a kay nañu bokkuñu jëm waay bokkuñuy xalaat te Moustapha Niasse mi jébbalu ci Macky Sall moo fi doon wax naan Macky Sall ak Abdoulaye Wade kiif kiif ñoom ñaara yam. Ñu xëy yam ci xët u njëkku sunu lamb fekk fa Mbaye Guèye Tigre de Fass ba woon combat Zos ak Guy gi la fa jàngat. Mbaye Guèye ne waa sunu lamb Zos moo war a diriger combat bi, Guy gi ka ni mu toll Mbaye Guèye nañu dafa ëpp. Ub leen sunu lamb te ñu fekkante ji ci L'Observateur. Cheikh Béthio Thioune ak cant yi mu bëggoon a def suba ci alxames ji, préfet Ndakaaru tere na ko ko. Observateur nañu muy Béthio di ay cantaakonam bokk nañu ànd ci cantaaney préfet bi.
Mamadou Mohamed Ndiaye ñu di ko jaajëfal, ñi féete woon ci machine beeg ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti, cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ngir yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf ci teewlu beeg ànd bi.